الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba. Est-ce que Serigne Touba, cey Serigne Touba, borom Touba moroomantewul. Bokki julli yi, bokki taalibe yi, bokki Sénégal gi yépp, noo ngi leen di nuyu, di leen baalu àq kenn par kenn, di ñaan Yàlla mu boole nu jéggal kenn ku nekk li dox sa digg ak sa borom, di ko sant ci xéewalam yu bari yi munu jagleel, te bi ci gën ëpp ci njariñ ci nun ñi sukk jéblu ñëpp mooy boole gim nu booleeg Serigne Touba. Di ko ñaan ci xéewalam yi ba tey ci ndigalam, lu ko neex rek lay def. Yàlla na bokk ci li koy neex yàggal Cheikh Mouhamadul Mountakha, noo ko koy ñaan, tawfiixal ko, aar ko, sàmm ko, eggaleel ko mébétam yépp ci toolub lislaam bii nga xam ni moom lañ dénk Serigne Touba Xaadimu Rasul te mu nekk ci kanam. Tey jii nag ba tey rek nu leen di nuyoo fii ci Touba Mbacké Almahrousa, di leen nuyu itam ci jaar gi ñu jaar ci Saxum Touba seetu murid yi, studio Serigne Fallou Mbacké. Di leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, di sàkku ci ñëpp ak ñaan ba nu mën a eggale suñuy mébét ci liggéeyal Serigne Touba, ànd ko képp koo xam ni am nga yéene ànd kook nun zahiran wa batinan, te ndaje cee ngërëmul sëriñ bi, te yiw yëpp mu tasaare ko ci bokki taalib yëpp. Tey jii nag tomb bi ñuy ñëw neen ko baaxoo ak yéen ajjuma ba léegi lañ ko tàmbali woon, mooy waajal màggal 1445 2023 moom la ñuy def. Moo tax nu def jotaay bii waajal màggal gi, di ko nag tudde yóbbalu màggal gi. Tey nag nu bëgg a waxtaan ci nit ñi ni ñuy dépensoo li ñuy génne ci seen alal, seenu ñaq, di ko jëme ci màggal gi. Kenn ku ne yaa war a xamal sa bopp ni la lu leew rek nga ci war a def, ndax ku ne itam war naa xam ni benn fistin bu lewul bu ci dugg du am njariñ te du doon lu ñuy nangu. Kon ki képp koo xam ne am nga yéene santale Serigne Touba Yàlla, fexeel ba li tàmbali dërëm ba milliard bi ñu ci def na doon lu lew. Moo xam nag da nga koo ñaq, wala ñu jox la ko addiya, wala nga leb ko, wala ñu may la ko, yooyu mënees na koo dégg. Waaye nag lépp loo xam ne yow sa bopp xam nga ni dërëm bii lewul moom, wala fa muy jógee lewul, war ngaa bàyyi sa xel bu baax a baax ni boo xamee dara ci Serigne Touba xam ni loolee du lu muy ànd tey, du lu muy ànd ëllëg. Moo tax daan naa ko wax sax ci réew mi ñu nekk ni mu bindoo ni état laïque la, am na fi ay kuréel yoo xam ne ay banqaas yu aju ci état bi yoo xam ne la ñuy yëngu dafa araam ci lislaam. Kon banqaas yooyee xanaa ka ko moo ka ko jiite ci yëfi boppam, waaye kenn ku ko xamal sa bopp xam ne banqaas bii lañ fay def lépp suñ borom lu araam la, muy loo xam ni lu fës a fës la. Loolu yaakaar naa ni Kenn waru koo xalaat di ko jox Serigne Touba addiya, wala boo ko joxee itam, kañ ko jox moom war na koo mën a jël delloo ko sax ci ay nit yoo xam ni lott nañ ci dund wala leneen, te mu teggi bisub màggal gi. Ndax sëriñ bi kat léppam day sukkandiku ci lu teey, mooy Yàlla moom, inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyib. Kon nag loolu nañ ci def suñu kemtalaayal kàttan nag laa wax, kenn ku ne ma tàmbalee ci sama bopp, nu fexe ba lam cey dugal mu doon loo xam ne day lew, ndax ku ne bu amul benn werante, du taral, du dëgëral, du dara. Ku deful jinne jàpp la rek xam ni boo jëlee alal ju lewul itam dugal ko ci màggal gi, yàq nga sab xaalis. Loolu amul werante moom, ndax jëmm ji nga koy defal moom boo ko xamee wala nga xam aw li mu bëgg, xam nga ne loola dug jubloom. Kon loolu maa ngi koy dénk sama bopp, dénk ko ñëpp. Bi ci topp mooy ñi nga xam dañuy màggal, moo xam dañuy màggal si Touba wala fu ñu koy defee ci àdduna, da nga gis ni bu dee ñuy màggal si Touba moom du ci ëpp ñoo gën a moom wax ji. Mooy lan? Yow màggal gi sëriñ bi nee na li tàmbalee ci ginaar, ginaar am na yu jar 500, am na yu jar 1000, am na yu jar 1200 wala ba ëpp ko. Waaye léegi nag yow bisub màggal gi jàll na, reyoo ci ginaar, waaye dépensé nga ci 200 000 ci ñenn ñi, bu dee ñenn ñi 500 000 ci naka jënd ngay dàll, jënd nga yére, fay nga tailleur bi, jóge nga fa nga dëkk ba ñëw Touba, sa paasu aller-retour mat na 10 000 wala 15 000. Waaye loolu yépp nag li nga def ci ay teraanga ci bis bi moom mutul 2000. Loolu nu muy tudd ci kanam Serigne Touba? Nan lay tudd? Yow mi fekkee ne da ngaa bëgg a jëfandikoo Serigne Touba, loolu nan lay tudd? Xanaa bala ngaa dépenser sa bopp koy ak sa accoutrement ak li ngay sol ak li ngay def, xanaa bala nga cee dépenser 100 000 francs di nga reyal sëriñ bi ginaar wala nga reyal ko mu xar. Bu dee ñi nga xam ne am nañ ba mu doy sëkk nag, ñooñu sax am na nooy mën a dégg seen wax, ndax koo xam ni joxe na lu ma 100 million wala 50 million la nangam, kooku mënoo ko ni sa njaboot gi buñ sol yenn yére yi, mënoo ko ni buñ sol yenn dàll yi. Am te kon sax nag màggal li ci dàq, rawatina jamono jii nu nekk ak tàngooru métti wi, jël lu woyof gën a toroxlu, ndax toroxlu gi dong ci sant Yàlla la bokk. Maanaam toroxlu ci màggal gi rek ci sant Yàlla la bokk. Jotewul nag jëfandiku bernde, ndax mën ngaa toroxlu te du ngay jëf te tee ngay jëfandikoo ci bernde yi jëfandiku am solo. Waaw, dàll weef, rawatina fii nga xam boo fi indi woon ay dàll ci nawet bi wala suuf si, foofu kër goo dugg daan da nga koy summi, jumaa joo dugg da nga koy summi. Kon am na mën naa réer. Kon am na yenn dàll yoo xam ne daanaka jërta jóg nag di jaay war ni maa yor dàll yi ci màggal gi, mën naa ñàkk. Ay carax donc boo ko mënoon am sax mooy gën. Bu dee yére boo mënta sol perkaal itam, maylu si yaa ngi fi, yeneen yére yaa ngi fi, xam yére yu woyof yoo xam ni saw yaram du ci tàng te di nga ci mën a màggal ba dellu. Waaw, am na ñoo xam nag sañse ci màggal moo leen gënal reyal sëriñ bi ginaar wala xar, te li ñuy def ci seen bopp moo ëpp li ñuy defal sëriñ bi ci màggal gi. Kon kenn du màggale noonu. Maanaam sa budget màggal bi nga war a defal sëriñ bi ci màggal gi jëm ci bernde mooy ëpp yow, mooy gën a tuuti, du jege sax ak budget bi ngay def ci sa saw yaram, muy liggéey sol ak dàll yaag bu dee jigéen ñi yeneen ak ren nag am na soppi ko, loolu dinañ ci dikk, xam naa beneen yëf la, loolu dinañ ci dikk suba bu soob Yàlla. Waaye li ma bëgg a wax fii daal mooy ku ci nekk, man de loolu laa yéene sama bopp, billaahi loolu laa leen yéene. Te màggal gi yàggul sëñ bi, gën jaa bari 3 fan la sëñ Abdul Ahad waxoon, moo tax ma ne 3 fan, bis bi koy teeru, bis bi ñu koy màggal ak bi ñuy gunge gan ñi. Waaye 3 fan yi sëñ bi war nga cee mën a jël jaayante, jël sa doole ak sa alal sante ko Yàlla, santale ko Yàlla Sëriñ Tuubaa. Doole ji mooy lépp loo fekk ñu di ko def. Dinaa ci dikk, loolu it benn ponk la. Boo dikkee Tuubaa noo war a comporté woo ci biir Tuubaa, Loolu beneen tomb la. Waaye tey tomb bi ma indi mooy li ngay def ci sa bopp. Loolu moo war a bàyyi xel. Kon nag bisub 18 safar, ku ci ñëw yor yére yoo xam ne nii ma ko waxee, loolu di nga mën a toog ci bis bi. Am na luy xewit ci màggal gi loo xam ni nit ñi kenn terewu ko, waaye dafa am loo xam ne nañ ci bàyyi xel. Xam nga lu tal ni màggal gi ne da ngay ñëw, yow doo tala jàng alxuraan, doo tala jàng xasaay, doo yor kurus di julli su xam nga dañ naan bernde la, bernde la, bernde gi la sëñ bi wax. Waaye ku ne xam ne ni sëñ Tuubaa boo bernde ba noppi, xanaa doo fa nekk di waxtaan def ko grand place. Xanaa doo bernde ba noppi fi nga dal ci màggal gi guddeeg bëccëg ngeen nekk fay waxtaan lu ko jar ak lu ko jërul. Xanaa kuy sant Yàlla, xanaa yaakaar naa ne boo lekkee ba suur ñu berndeel la dara manqué wul, xanaa sant Yàlla jàng alxuraan ci la bokk. Sante ko Yàlla, jàng xasaay sante ko Yàlla, yor sa kurus di tudd Yàlla sante ko Yàlla. Fekk na def nga li nga xam mooy li ponk bu njëkk ba rek mooy bernde gi dara manqué wul. Waaye bu fekkee ni def nga loolu ba noppi ne wëlbati ko nekkat ci yenn mbir yoo xam ne daanaka li nga màggaloon yëpp yàqu na. Ndax nee nga da ngay sant Yàlla, mais yaa ngi bàkkaar, yaa ngi tooñ Yàlla ci fi nga tooñ ci barab bi. Kon koy santoo Yàlla. Sant Yàlla dafa am jëf, santuk jëf. Santuk jëf mooy sant Yàlla ci jëf mooy li la Yàlla digle nga lim la digal nga di ko def, lim la tere nga di ko bàyyi. Loolu mooy cantuk jëf. Li fekk yaa ngi def li Yàlla digle di bàyyi lim la tere, yaa ngi sant Yàlla ci cantuk jëf yoo xam ne ay fait la, à travers des faits ngay sant Yàlla. Ba ci xar moomu, nag wi, gileem gi, loolu santuk jëf la, mooy rey gi nga koy rey ak bernde gi ngay bernde ak yee ci ànd. Kon nag loolu nañ ko bàyyi xel. Te am na loo xam ne moom ci màggal gi ñu bari yàgg nañ ko def, waaye mi ngi leen di gàllankoor. Te sëñ bi digle wu ko woon de. Damay joxe samay ndénkaane di ko tàmbalee ci sama bopp. Waaye foo mën a dëkk wala nga jóge bitim réew, am na ñoo xam Tuubaa lañ dëkk, ñooñu moom jërul ñuy xat-xat loo di ziyaare, ndax bu fekkee vacances lañ ñëw, bu màggal gi ñëwee di nga mën a ziyaare ci say bokk, di nga mën a ziyaare xar bi, di nga mën a ziyaare jumaa ji. Bu fekkee da ngaa jóge feneen di màggal si, waaye bu fekkee ni ziyaare nga bëgg, teela la ñëw, bu desee 3 fan ñëwal wala 4 fan. Su fekkee ni loolu mënoo ko lu jiitu màggal gi, buñ màggalee ba noppi, am na ñoo xam ne dañ fi def fi la ñuy toog ba gàmmu, fi la ñuy toog. Buñ màggalee ba noppi, toogal ba màggal gi féex nga dem ziyaare ji. Waaye bis bi la sëñ bi nañ ma ci sant Yàlla, yow benn gis lekk sax talu ko, da ngay man kay damaa ziyaare ji woon, daanaka añaguma, xaw na maa dee, nangam nangam, mbedd mi laa jaar, lu ko lan moo ko fi jar? Ku la jaarloo foofu yëpp, sëñ bi bindul woon ziyaare bi, ziyaare kenn terewu ko, waaye da ngay nekk da ngay teel a màggal si mën a ziyaare mu féex, wala nga bàyyi màggal gi dem ba jàll nga ziyaare mu féex. Waaye bisub màggal gi nag néew ñu bu kenn ziyaare ji, waaye dama ne am na benn état booy toll boo xam nag yow nga fas yéene suba ba ngoon, loolu kenn mënu koo tere kenn. Jumaa ji noonu lay mel, mais damaa bëgg wax rek ni ñi nga xam ne mën nañoo toog ci seeni kër, wala gan ñi nga xam ne am nañ possibilité ñëw avant 3 fan avant ak 3 fan après, ñooñu mën nañ bàyyi ba loolu jàll, moo gën ñuy jël benn coono bi te mën ko dugal ci màggal gi. Loolu yaakaar naa dinañ dégg li ma bëgg a wax. Teel a ñëw wala nga bàyyi ba mu jàll 3 fan 4 fan nga soog a ziyaare. Bu dee xabru yi say bokk lañ, bu dee jumaa ji xabru sëriñ bi, am nañ ñoo xam nag ñoom comme 4 millions bu 5 millions la, obligatoirement dinañ ñëw, ndax ñoom dañuy bëgg a ñëw ci bis bi ci guddi gi, buñ nee suba la wala tey suba ñëw fas yéene ziyaare, te dañoo fas ñëwee ne fanaanaat. Ñooñu moom mën nañoo rang, mën nañoo rang foofu moom. Waaw, ndax ginnaaw da ngaa bëgg a ñëw ci buñ nee suba la ci guddi gi ngay ñëw, bi nga egsee yaa ngi ko coono de, nga ni man fu ma jaar ziyaare, kon il faut nga rang. Boo rangee ba noppi, boo noppee nga ni bu màggal gi bu jeexee ci guddi gi laay dem wala suba, kooku moom loolu rek la mën a def. Waaw, waaye nag bu fekkee ne am nga daal noo mën a woyee fële loolu ba loolu jàll, nga wut sab ziyaare mooy gën. Waaw, beneen bi nga xam moom laay ñëw mooy lu ma tàmbali woon te bëgg ko eggale, mooy image u sëriñ bi, nataal yi, portrait sëriñ bi ak jumaa ji, ñu gën koo doolee war ma respecté ko. Jël sa publicité, jël jumaa ji wala photo sëriñ bi boole ko marchandise moo xam ne def ko ci panneau boo xam ne mel ni sëriñ bi moom mooy jaayukaay bi. Marchandisation du mouridisme, la marchandisation des objets du mouridisme, maanaam dañ koy def marchandisation rek, dañ koy jaayee daal, photo sëriñ bi dañ koy jaayee, jumaa ji dañ koy jaayee. Loolu man lu mën a dakk la. Benn bu dee ci biir Touba panneau bu ñuy samp, commission culturelle ba nekk ca mairie ba, bala ñoo accepté benn publicité ñu leen di fay, nañ xool tableau bi ndax confondre na ak dëkk bi.
Dëppoo naag tableau bii, ndax liñ ci def dëppoo naag li sëriñ bi bëgg ak li jaadu wala déet. Su dëppoo, ñu la demal changer sa panneau bii, lii wër te mën a nekk. Boo ko mun nga bàyyi te da koy changer ci. Bu loolu jàllee, ñi nga xam ne ñooy defar panneau yi di ay spécialistes en communication, marketing wala dara, waaye boo xamee réalité Touba, booy defar sa panneau, xoolal li dëppoo ak réalité dëkk bi nga defar sa panneau. Waaye bul jël photo sëriñ bi di ko banaliser, jël jumaa ji di ko banaliser, fu ne nga samp fa panneau boo xam ne ku ko xool du xam ne niiru. Am na ci murit yoo xam ne dañ leen di jël di leen fay seen image ñu génn, gis nañ leen. Mais booba it ñoom nañ nangu la ñuy publicité mu doon loo xam day dëppoo lu sëriñ bi bëgg. Ñu fay la nga taxaw wane sa jëmm, loolu d'accord, waaye ne dëppoo loo xam ne da lay wér ne dëkk bi bañu ko. Waaw, loolu jumaa ji daal, photo sëriñ bi ak photo jumaa ji ñu bañ ko banaliser. Mairie bi am na ci responsabilité. Junni at wax naa ko, ndax dinañ ko defam duñ ko def, kooku toppatoo ko. Waaye li wér te wóor mooy qulil haqq walaw kaana murran rek, ñëpp dañ xam ne lii mooy dëgg moo war a am. Te ku bëgg Sëriñ Tuubaa, bëgg koo liggéeyal, loolu nga war a def. Waaw, bañ a nangu yenn panneau publicité yi, bañ a nangu yenn panneau yi. Da ngeen di visiter ba xam pan, vérifier ndax panneau bi dëppoo naag réalité dëkk bi wala dëppoowul, nga soog a accepter nangu mu fay. Waaw, kon loolu dañ ci bàyyi ba xel baax. Muy lan? Muy li ngeen di dépensé. Képp koo xam ne yaa ngi dépensé, waxoon naa ko nii itam tey jii, kenn ku ne bu fekkoon yor nga 2 millions wala 4 millions wala nangam, te am na ñoo xam ne seen dépense ñu ngi koy jaarale ci seen sëriñ. Waaw, am na ñoo xam ne danañ joxe seen addiya seen sëriñ ba noppi, ngir sëriñ bi day participer ci màggal gi, joxe seen addiya ba noppi wëlbatiku am fi seeni kër, danañ weesu sax seeni sëriñ. Budget la ñuy génneel màggal gi yoo xam rek danañ fexe ba lépp dem ci màggal gi. Nga xam ne ginnaaw addiya ñoom dañuy rey ay nag ci seeni kër, am ay gan, am lépp. Ndax Touba loolu li ci tawféex mooy ba Touba di Touba ca tàmbali ba ñuy tuut tànk di jàng alxuraan, booba Touba dëkk bi ku ñëw sa kër sëriñ ngay dal, ku ñëw sa kër sëriñ ngay dal, gan goo àndal. Léegi nag suñu borom def na ba tawféex, murid yi lu ci baree baree bari bari am nañ fi seeni kër. Sëb sëriñ la ngay def rek mooy jox ko sa addiya, da nga ko ko yónnee wala nga jox ko ko. Su bis baa yow kër ga nga dal da ngay am ay gan ni sëriñ bi amee ay gan ngay amee gan sa kër. Moo tax ñi gën a sori sax fi ñu toll ñu ci bari ñooy gën a féex, ndax du am raj-raj, loolu day féex. Bari na ñoo xam boo gisee ci dëkk bi dañuy dellu ba ca ginnaaw, ndax dal yooyu day féex lool. Waaw, ñu fay berndeel di def lépp ba noppi di kuréel di jàng, nga xam ne dëkk bi yëpp ay maase lépp laa ilaaha illallaah muhammad rasulullah. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax. Suba nag incha allah dinañ ñëw ci war may dëkk bi ak taxawaayu waa kër maam Cheikh Rafal bi Cheikh Mountakha dénk dëkk bi, ci lim leen ci dénk ci ndigalam, dëkk bi nekk seen loxo. Coow li bari na ci lool fan yii, même ngeer goo bàcc rek am ku tëb wax, ñii di diaboliser lu ne ñu wax ko. Waaye suba bu soobee Yàlla ci waajal màggalu Touba, yóbbalu Touba ci Saxum Touba TV, incha allah dinañ ci dikk ci liñ ci jot a wax ak li fi xew ak li nga xam ni nun noonu lan war a comporté woo ak noonu lan war a nan lan defee war a defe wenn say ànd ak waa kër maam Cheikh Rafal yi. Loolu nag du ma ci détaillé, damay bàyyi ba suba incha allah rabbi. Bis bu nekk rek jataay bii dina am bu 9 heures ci guddi lañ koy teg ci sàq mi. Buñ ko tegee ba noppi 9 heures ci guddi, ca suba sa bu 10 heures wala 11 heures jotee des na ko rediffuser tegaat ko. Bii mooy ñetteel bi. Maa uriidu illa islah wa ma tawfiqi illa billahi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wassalaamu ala man ittabaa al huda. Ba suba ak jàmm incha allah rabbi.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.